Mbokk yi, tomb bi ñu bëgg fàttalente tey, dañu koy sof ci sunu waxtaanu àjjuma ji ñu woon ginnaaw. Ñu ngi doon waxtaane ci 10 melo yi nga xam ne Seexul Xadim daf ko tudd, nga xam ne dafa bokk, dafa doon ay jumtuwaay yoo xam ne bépp murit boo xam ne da ngaa jóg da ngay wut ngërëmal Yàlla, 10 jumtuwaay yooyu Seexul Xadim tudd mënu la ñàkk ci murit bi bu am ko, bu fekkee ne bëgg na aw yoon yàgg. Waxtaane woon ko ci àjjuma. Yonent Yàlla Muhammad nag lenn rek moo ko indi woon ci kaw suuf, muy defar ay jikko, mooy innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Rasulullahi nee na Yàlla daf ma yónni ngir ma mottali nit ñi seen jikko. Kon bi muy ñëw am na fi jikko yu fi fekkoon yu baax, waaye na am na lu fi fekkoon lu baaxul. Li mu fi fekkoon lu baaxul lépp daf ko fay war a jële, waaye remplacer ko yeneen jikko yu baax. Moo tax mu ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Cheikhul Xadim mii nag nga xam ne kenn ci ay kuutaay yonent Yàlla Muhammad ba kenn nattable ko, moom it mission ci kaw suuf moo doon defar nit ñi, jegeele leen seen borom, jubóole leen ak seen borom, bëgg loo leen Yàlla, waaye topp loo leen ko, sori loo leen ay tereem. Lii dong moo doon ab liggéeyam ci kaw suuf. Moo tax am murit moom waxtu wu nekk war na di yër xolam. Waxtu woo xamee ne jàngoroy xol yi nga xam ne nit dafay faral di judduwaale ak moom, lu mel ni rëy, ki ñaan, bañ sa mbokkum jullit, noonoog sa mbokkum jullit, ngistal, looy jëf di ko wane, di jëf ba noppi di naw jëf ja, nit am dara ba noppi doo ko yéene, ak mbooleem jikko yu mel noonu nga xam ne ay jikko yu suufe lañ. Murit bi waxtu wu nekk dafa war di yër xolam. Saa soo xamee ne mi ngi yëg ne jikko yi ma lim ak yu mel ni moom, yu mel ni ñoom, nga xam ne kenn ku ci nekk yaa ngi koy yëg ci sa bopp, waxtu wu nekk ngay xool. Saa soo xamee ne rek yaa ngi ciy dese ay jikko, da ngay xam ne kon dese nga ca ab dox. Kon sa yitte jëpp ci li war a doon mooy góorgóorlu ngir fexe jikko yooyu dañ sa xol. Wolof yi dañuy faral di wax ne jikko borom borom pax, waaye loolu waxin la rek. Jikko ji ñu war a yóbbaale bàmmeel mooy jikko ju baax. Waaye mbokk yi, jikko ju baaxul moom ak borom dindi rek, ndax boo ko dindiwut fii, boo demee dañ ko dindi ci bàmmeel. Te dindee ko fii ci kaw suuf, nga dindil ko sa bopp, muy xeex sa bakkan ba dindi jikko yu ñaaw yi ci ne, moo gën a yomb nga dem ba ci biir bàmmeel jikko yu ñaaw yooyu ñu di ko dindee ci seen biir bàmmeel. Moo tax Cheikhul Khadim daan wax ne fii moom ku ñu fi yarut it, boo defee boo duggee ci biir bàmmeel da nga yaru. Kon nag Yàlla nañu Yàlla yaral suñu cër fii, yaral ñu suñu bakkan wala ñu fay dem. Ma joxe ci benn misaal. Cheikhul Khadim ci ndaw bi nga xamee ne way juróom góor Cheikh Mor, Sëñ Mor Anta Sali génn àdduna, mu sos yoon wi nga xam ne moom la sos di ci woote ci jëme ci Yàlla. Mu doon yoonu bees boo xam ne kenn xamu ko woon. Ñu bari ci ñim jamono tey dañoo jàpp ne nit kuy wut mbooloo la rek mbaa muy wut alal, ndax ñii dajale mbooloo ba noppi di ko wuti àdduna dafa bari. Moo tax bi mu dajale mbooloo di leen tarbiya di leen defar, ñi xamut li muy def dañoo jàppoon ne dafa dajale mbooloo ngir wut àdduna. Ba am na benn xew-xew bu xew boo xam ne dañ ko caa soxla, mu war caa teew. Cheikhul Khadim bi mu génnee ba jub mbooloo ma, ne tekk taxaw, yeesal am njàppam, julli ñaari rakka, sëlmal, daal di tàll ay loxoom di ñaan. Am seen soxna su ko fa fekk, jël baaraamam teg ko ci jëwu Cheikhul Khadim ba, di ko sañaxal naan ko tusbaar wéy na te takkusaan jotagul, man xaw ma njuuma nga, xaw ma li ngay def ni lu mu. Cheikhul Khadim nee na jëf jooje metti na ci sama xol lool, waaye ba ma doxee tuuti dama xam ne bu ma yeggoon fa ma war a yegg, li ma soxna si def waruma metti. Nee na tiis woowu nga xam ne am naa ko ci li ma soxna soosu def, nee na jàngoro joojee maa ngi ko fóoti ci biir géej gi, ci natt yu ma sa noonu Yàlla yi doon teg ak tiis yu ñu ma doon teg, ma dem a dem ma dem ba dara mënatuma metti, wenn tiis mënatuma agsi ci man, ma xam ne kon soo bëggoon a yegg, yegg naa fa. Mbokk yi, ab murit noonu la war a mel. Ab murit daal li fi yëg mi ngi yëg ci xolam mer, Yëg ci xolam bañ mbokkum jullitam, yëg ci xolam kiñaan, mbaa muy yàbbi ci làmmiñam kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci mbokkum jullitam, bàyyi ba mu xam ne jaaragul ci yoon. Balaa murit bee jaar ci yoon, yooyu yëpp dafa war dañ ci moom. Cheikhul Khadim, mbokk yi, dafa ñëwoon ngir defar. Bi muy nekk ci géej gi te tubaab yi di ko fay alal, di def weer bu dee ñu fay ko, ndax dañoo baaxoon bépp notable bu nekk ak ñoom, bu weer dee ñu fay la salaire. Solde bi ñu ko doon fay, Cheikhul Khadim da doon def saa suñ ko indilee mu sànni ko ci ndox mi. Ba am na seen soxna soo xam ne moo daa ñëw di ko fa forcé. Bi tubaab yi gisee muy sànni xaalis bi, ñu ne waaw, xaalis moom naka la ko nit di sànni? Ndax ñoom xamuñ loolu, xaalis ñoom denc lañ ci xam. Cheikhul Khadim dañ ko ko doon jox mu di ko sànni. Ñu ne daf koo xeeb, ginnaaw daf koo xeeb, nañ ko ko dajalee ba mu doon ab lim, ñu doon ko ko jox. Bi ñu ko dajalee ba mu doon lim, ñu def ko ci ngise jox ko ndaw, ne ko dama lu yëg ko marabu bi. Bi ndaw li ñëwee, daf ko fekk mu julli yoor yoor ba sëlmal, tàllal ay loxoom di ñaan. Mu ñëw yëkkati ngisa xaalis ga, ne ko tegg ci kaw loxo Cheikhul Khadim yi, ne ko Yàlla ji ngay ñaan agsi na, sa Yàlla jàngoog, jëlal. Cheikhul Khadim mbas xaalis bi, mu rot ci suuf, mu jóg kur fañ tubaab bi, mu daanu. Soldaar yi ne woon ci quartier gi ñëpp daal di wax jóg ñëw dox diggante ba moom. Ana lu tax mu jëf jëf ju mel noonu? Dañoo offensé Yàlla, te moom képp ku offensé Yàlla, jàpp na ne daf ko war a jëflanteeg yow. Pourtant doon nañ ko offensé, waaye mosu ko faj, mosu ko fajal boppam, ndax daw ko naqari. Noonu la murit war a mel. Daana ñëw fekk ko mu toog, nit ñëw taxaw ci wetam di gaanuwaay gaanuwaay mi di tis ci yéreem ak Cheikhul Khadim ni mu laabeeg ni mu sete, waaye day jël ndox rek wis cax, du tax mu ko ji gis am meram, ndax jëmmam lañ ko def, defuñ ko Yàlla. Daanañ ko fekk mu toog, ñuy naan sàngara di ko ko buusu ci ay yéreem, muy wut ndox di xaj ay yéreem, daawu ko naqari de, ndax jëmmam lañ ko def, te moom weesu nañu di ko tooñ mu di ko metti. Noonu la murit war a mel. Daanañ ko fekk mu toog, ñuy dox cigarette di ko xër saxar sax, daawu ko metti de, ndax jëmmam lañ ko def, te moom weesu nañu di ko tooñ mu di ko metti. Àgg nañ sax ci boole góor ak jigéen ñu raflewu ñëw di ànd ci kanamam, waaye moom mu dëgmal boroomam rek, du yëg ne sax ay nit a ngi ci kanamam. Mënu koo naqari. Lu tax mënu koo naqari mooy dafa defar boppam ba xolam dara mënut ci tàbbi dund Yàlla. Waaye keroog ba ko tubaab bi offensé ne ko alal mooy Yàlla, keroog moom dafa jóg dóor ko. Moom la Cheikh Moussa Ka di nettali, mu ne Cheikh Bamba mas nay julli bisub yor yor ba, tubaab ba bett ko fa yor fa yor ba. Ba mu tàllalee loxoom di ñaan buur Yàlla, tubaab ba jox ko ak payam ngir Yàlla, ne ko ma rab ab dërëm mooy Yàlla, tàllal ma say loxo du may sa Yàlla. Nee na keroog la Bamba dóor tubaab ba xaañ ko, quartier ga wax tuuti mbër ma gaañ ko. Keroog la way nuuni ya buñ naa rum naa man ko gëmul Seex Bamba ne ko gëm naa. Keroog ci bis boobee ci la way xasida gi ñuy wax rum naa sukura lazi bil kaafi wa nuun. Boo demee ci biir xasida ga da nga ca fekk mu naan katabtu fil bahri anni la amuddu yadi ila nasara abidil ma'i wa tini yadi li muxnin naafiin samadin laa li drahima tati min sulaytin. Cheikhul Khadim nen man duma tàllal samay loxo mukk ne bind naa ci géej gi. Nee na katabtu fil bahri, bind naa ci géej gi ne laa amuddu yadi ila nasara, du ma tàllal sama loxo mukk di ko jëmee ci ay nasaraan soo xam ne abidil ma'i wa tini, ay jaamukati ban lañ ak suuf, ay jaamukati xërëm lañ, te ku ne xam na ne xërëm ci ban ak suuf lañ koy defar. Mu ne bu ma dee tàllal sama loxo yeddi li muxnin, nee na bu ma dee tàllal samay loxo dama koy jëme ci ki nga xam ne ku doylu moo la doylu, yeddi li muxnin naafiin, buur bi nga xam ne ku jariñu moo la jariñ, samadin, buur bi nga xam ne ku am aju ci moom nga koy jëmale, ndax moom rek mën a faj aajo yi. Waaye nag laa li drahima tati min sulaytin, du ma jóg di tàllal samay loxo di ko jëme ci ay dërëm yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci ay buur yi àdduna. Te sax nag maddu yeddi li xëyri indi junun wa madda li xayral xalaali wal funun. Cheikhul Khadim nee na maddu yeddi li xëyri indi junun, nee na tàllal sama loxo Di ko jëme ci benn buur bu dul Yàlla, nee na lool ak ndox la ci man. Lu tax? Wa maddali xayral xalaali wal junun. Nee na mboolem li lew, li dagan, li baax lépp, Yàlla teg na ko ci sama loxo. Kon lan laa joxati di tàllal sama loxo di ko jëmee ci ay nasaraan? Mbokk yi, bind boobu liñ ci war a jàng mooy Cheikhul Khadim bi ñu koy tooñ ci jëmmum, musu ko naqarlu, musu ko métti, ndax dafa defar xolam ba nit mënatu koo def lu ko naqari, nit mënatu koo def lu ko metti. Loola nag murit bu nekk ci nga war a woo Cheikhul, ci nga war a roy Cheikhul Khadim. Mbokk yi, ab murit du xuloo, ab murit du xeex, murit du xasante, murit du ŋàññante, murit du ayibalante. Cheikhul Khadim daf daa wax ni jàmbaar du xuloo, du xeex, day muñ ba am li mu bëgg. Dégg ngeen ko? Cheikhul Khadim nee na jàmbaar du xuloo, du xeex, day muñ ba am li mu bëgg. Ak njàmbaar nekkul ci xuloo xeex. Njàmbaar mi ngi ci ñu tooñ la, tooñ gi naqari la ba noppi nga defal sa xol, defal sa xol ba fexe ba ci sa biir mer moomee doo ca wax loo xam ne bu sa mer giifee nga rëcc ko, doo jëf loo xam ne bu sa mer giifee nga rëcc ko. Te bokk yi, mer képp ku ci wax mbaa nga jëf ci biir mer ma, bu sa mer rëcc, bu sa mer giifee nga rëcc ko. Loolu ñun ñëpp xam nañ. Waaye ak njàmbaar mi ngi ci ñu tooñ la, nga defal sa xol, defal sa bakkare ba sa mer giif. Ba sa mer giifee da ngay yëg ne sa biir mer mii boo ci waxoon daa wax lu ëpp, boo ci jëfoon ni daa jëf lu ëpp, te boobaa da ko rëcc. Moo tax Cheikhul Khadim ne jàmbaar du xuloo, du xeex, day muñ ba am ñu bëgg. Cheikhul Khadim nee na ñu tooñ la, nga faje ko wax, mu soppaliku géej nga lab ca. Ñu tooñ la, nga faje ko jëf, mu soppaliku gaynde fàdd la. Ñu tooñ la, nga faje ko muñ, mu soppaliku ay njinde nga dëkki ko. Bu ñu xamul njinde ci wolof mooy ay tabax yu kawe, ay immeuble. Da ngeen wax ju baax. Cheikhul Khadim nee na ñu tooñ la, nga faje ko wax, mu soppaliku géej nga lab ca. Ñu tooñ la, nga faje ko jëf, mu soppaliku gaynde fàdd la. Waaye ñu tooñ la, nga muñ, mu soppaliku njinde nga dëkki ko. Cheikhul Khadim daf daa wax ne ba ma mosee ñu tooñ ma mu muñ, ñu fay ma fayul ma, ci laa noppi ci fayantoo. Ba di ngeen wax ci bokk yi, ba ma mosee ñu tooñ ma mu muñ, ñu fay ma fayul ma, ci laa noppi ci fayantoo. Bokk yi, ab murit du fayantoo, murit du xastante, murit du xuloo, murit du xeex, murit du yëkkati kàddu gu ñaaw di ko jëme ci benn mbokku jullitam. Cheikhul Khadim kan li ak dundam doon tar tar ci ay noonam, lim daa metti metti, Cheikh Abdul Ahad nee na amul wenn tiis wuñ ko teg woo xam ne daana tax mu yëkkati kàddu wax ca mbaa mu di ca wax. La lépp lu mos a dal ci kawam, lu metti metti, daf ko dee bàyyi boromam ba boromam saafaral ko. Mbokk yi, fii lañu war a fekk Cheikhul Khadim. Xastante bi, xuloo bi, ay balante bi, waxante lu ñaaw, léeg-léeg sax nit di yëkkati kàddu gu ñaaw di ko jëme ci mbokku jullitam, di ko ayibal. Boo waxee mu ne damay xeexal Cheikhul Khadim. Cheikhul Khadim dee su ko xeexale ci wax ju ñaaw. Cheikhul Khadim dee su ko xeexale ci jëf ju ñaaw. Cheikhul Khadim dee su ko xeexale ci violence. Cheikhul Khadim li mu bëgg ci ñun du jël ay ngànnaay di jàkkaarloog suñu mbokki jullit. Cheikhul Khadim li mu bëgg ci ñun muy njeeral ko suñu bakkani bopp yi, yar suñuy bakkan, not ko ci jaamu Yàlla, jëfe ndigali sëriñ bi, waaye yar suñu bakkan, not suñu bakkan ci sorile ko tere sëriñ bi. Képp kuy liggéeyal Cheikhul Khadim, jàppal ne ci sa bakkan dong nga ko war a liggéeyal, muy defaral sa jëmm, defar sa bakkan, defar say jikko, ba képp ko la gis xam ne taalibe Cheikhul Khadim la, mu naw Cheikhul Khadim ci yow. Ba dégg ngeen wax ji, mbokk yi, ab murit dafa war a fexe defar jëmmam ba ku ko gis naw Cheikhul Khadim ci moom. Waaye de su nawee Cheikhul Khadim ci murit buy saagante, duñ naw Cheikhul Khadim ci murit buy ay balante, duñ naw Cheikhul Khadim ci murit buy xuloo, duñ naw Cheikhul Khadim ci murit buy xeex. Mbokk yi, ma nettali ci benn xissa bi Cheikhul Khadim nekkee gànnaar. Dafa am benn naar boo xam ne dafa ñëw ci moom ne day jébbulu. Cheikhul Khadim nangul ko ak njëbbalam ci kaw maslaa, waaye xam na li tax a jóg naar bi. Fekk naar bi kat dañ koo dikk alal, ne ko mu jël bakkanu sëriñ bi ngir ñu fay ko alal. Mu ñëw ne day jébbalu ci sëriñ bi, sëriñ bi nangul ko jébbal ci, waaye daal di bind ñetti bayit jox ko.
Ne ko de ko jàng, bu ko dakkal mukk, di ko boole suuratu Yaasin. Nga xam ne bu jàngee saaru Yaasin ba mu yàgg, mu teg ci ñetti bayit yi, baa mu ko ay yoon, door a jëlaat suuratu Yaasin. Nga xam ne tëdd nelaw rek moo koy teqale. Loolu ko Cheikhul Khadim jox, mu jox ko ñetti bayit. Bayit ya ma nga tàmbale: ila siwaaya durr ka sheytaani maa lahu ma alayhi min sultaani, allahu rabbi wan nabiyul mujtaba salla alayhi man hadahu wajtaba qilli wa xibbi wa aba madarratihi wa raama min rabbil wara masarrati. Cheikhul Xadim ne ko: ila siwaaya dur ka seytaani, man lor du jëm ci man mukk, du lori mbindeef, du lori seytaane. Maa lahu ma alayhi min sultaani, lori mbindeef ak lori seytaan amuñ ci man place, duñu agsi ci man mukk. Allahu rabbi, Yàlla mooy sama borom. Wan nabiyul mujtaba, yonente bii nga xam ne moom la Yàlla tànn, salla alayhi man hadahu wajtaba, Yàlla na Yàlla julli ci moom. Yàlla mi nga xam ne moo ko gindi te tànn ko, Yàlla na Yàlla julli ci moom. Mu ne ko yonente boobu xilli mooy sama xarit, wa xibbi mooy sama sopp, waaye nag wa aba madarrati, yonente boobee moom daa bañ samay lor, moom bëggut benn lor ak si ci man. Yéemul sax ci loolu, waaye nee na waraamam rabbil wara masarati, nee na yonente Yàlla Muhammad day dem fa Yàlla di fa sàkku ak mbég ci man, nga xam ne sama mbégte rek moom man di am, waaye lu ma naqari mënta am. Naar bi di jàng bayit yi, fekk ci jamono boobu Cheikh Sidiya Baba mi ngi defar lu Cheikhul Khadim genn kër, ndax moom la ko tubaab bi boole loon. Kër gi yàgg, mu war koo sanc. Cheikhul Khadim ne naar bi ñëw ànd ak moom ci sanc ba, ñu dem sanc. Ca guddi googee Cheikhul Khadim guddi jot mu soonu di jàng alquran. Naar bi génn fa mu nekkoon, raflewu ba ni ko ni juddoo woon, sul dara. Bi mu génnee nag jëm ci xayma sëriñ bi, ku ñu wax Xamar Fall Ndate seen ko, daal di génn daw dem ci néeg Mouhamadou Lamine Niang mi nga xam ne moo doon bëkk néegu sëriñ bi, ne ko gis naa ko def yaramu nen jëm ci xayma sëriñ ba. Mouhamadou Lamine Niang jóg ànd ak sëriñ Amar Fall Ndate, ñu rexim wuti xayma ba. Bi ñu yeggee, ñu ngi fekk naar bi yaasi ci sëriñ bi wékkoon ci xayma bi, mu rocc ko. Sëriñ ba nga ko woon ginnaaw di jàng alxuraan, muy xàcc di xool fu mu ko war a dóor. Bi muy dóor, jaas ji lonk ci xayma bi, tasanteeg Amar Fall Ndate ak Mamadou Lamine Niang aksi, daal di ko daw song ko, daal di yuuxu. Naar biir yuuxu, seen yuuxu yi daal di rëxi. Sëriñ bi ne bëri jóg, daal di dox seen diggante. Ñu ne ko kii de ci yow la jëmoon. Ñu daal di nangu jaas ji ci ay loxo moom naar bi. Xam ngeen lu Cheikhul Khadim def, mbokk yi? Daf ne ñi fi yendu woon démb te waroon a yeewi ko suba, te ma waxoon leen ñu fanaan, nañ dem wool ma leen. Ñu dem woole ñu ñëw, mu ne leen maa leen woon ngeen fanaan ba xëy ma door leen a yeewi, waaye dama bëgg ngeen topp guddi gi, ngeen rañaan topp guddi gi. Naar bi ngeen yóbbaaleel ma ko ba ci poste tubaab bu fi gën a jege, ngeen bàyyi ko, ndax bu taalibe yi yëgee lii xew kat, daañu dal ci kawam te dañu ko lor. Fexe leen ma ko rawaleel bi jëmu mucc. Mbokk yooyee daal di ànd ak naar ba, yóbbu ko ba ca poste tubaab ba, ñu tay ko door a jàll. Mbokk yi, kuy jël sa bakkan, yow ngay rawale bakkan. Ku bëgg jël sa bakkan, yow ngay rawale bakkanam. Kooku kenn dana ko xeexale ci xeex ci violence. Cheikhul Khadim moom kenn dana ko xeexale ci yëkkati ay kàddu yu ñaaw ba ay jëf yu ñaaw? Déedéet. Naar boobee dem na ba ay jëmmi jamono mu dellu siwaat gànnaar. Bi mu ñëwee ci kër sëriñ bi, nit ñi xàmmee ko ne naaru sëñ ba la. Nit ñi wër ko foofee, coow li bari. Sëriñ bi dafa laaj ne waaw, loolu bu ñu ne ko sa naar boobee la doon fexeel de moo fi dellusiwaat. Cheikhul Khadim keroog dafa jóg, mën nga ngàbbu téere ba mu yoroon, di dox ci naaj wu tàng, solut ay dàll, naan ala daan fal yaxfu wal yasfahu alaa tuhibbuuna an yaxfira allahu lakum, maanaam jéggal leen ko te jéllale jëf joojee, xanaa bëggu leen Yàlla jéggal leen. Ba mu agsee ci ñoom, daal di dox digganteem ak ñoom, indi ko ci kër gi. Ba mu ñëwee, la fa nekkoon ci alal lépp mu dajale jox ko ko, daal di koy yeewi ne ko ak demal. Lii mooy jikkoy Cheikhul Khadim. Kuy roy Cheikhul Khadim, ci lii nga ko war a roy. Cheikhul Khadim xeexut, xulool wut. Dama ne Cheikhul Khadim moo xam ne bi ko tubaab yi di jël si fii, mi ngi yor ay junni junni taalibe ci réew mi, bu ko defoon takk ab xare, waaye dafay bàyyi ay taalibe ba noppi yóbbu jëmi boppam ji ca ndox. Moom dong moo doon dékku natt ya ak coono ya. Moo ne bu ko neexoon te takk xare de, Waaye Seexul Xadim digganteem ak tubaab yi musu cee yor puso mbaa lañ set, puso mbaa lañ set Seexul Xadim musu koo jëfandikoo ci digganteem ak tubaab yi. Te moo ne day ba mu demee bañ fexeel ko ba sonn, seeni pexe jeex, ñu yeebaat ko ci bato delloo soot ko fii ci réewam. Moo ne bu ko neexoon booba takk xare de, ndax keroog la ko nit ñi gën a bëgg, keroog lañ ko gën a sopp. Bu ne woon jóg leen ñu jóg, bu ne woon wuti leen ngànnaay ñu wuti ko. Waaye lu mu def, dafa jël xalimaam ne afawtu anil ahdaai turran li wacc man nafaahum li xayri charmada lastu adfa'u. Afawtu anil ahdaai, jëkkal naa samay noon, turran ñoom ñëpp, li wacc man nafaahum li xayri, ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne dàq na leen ñu sori ma jëm ci keneen ko dul man. Lastu adfa'u, musuma wut ngànnaay di jañal sama bopp ay lor mbaa ma ñoddi sama bopp njariñ. Damaa mos a bàyyee sama bopp ak Yàlla, lu ma mos a naqar Yàlla la ko bàyyi fajal ma. Mbokk yi, kii ku koy roy doo xuloo, doo xeex, doo xaste, doo wax wax ju ñaaw, doo yëkkati violence mukk. Kon nañu bàyyi di tuumaal sëriñ bi ci naan nooni sëriñ bi, nooni sëriñ bi, nooni sëriñ bi. Sëriñ bi amul ay noon, sëriñ bi amuti noon. Tubaab yi ko fi jële woon yóbbu ko bitim réew sax duñ ay noonam, jàppe wu leen ay noon, ndax bu leen jàppe woon ay noon jàkkaarloo ñoom, te jàppe wu leen ay noon. Te sax bu fekkoon ne nit ki dafa noonu Seexul Xadim, ñëpp xam ne kii daf ko noonu, wërta jar benn murit, wërta jaral benn murit nga yëkkati ngànnaay bàyyi ba kàddu gu ñaaw. Lu tax Seexul Xadim ne alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii wa anna al muqaffa man qalaani yardahu. Seexul Xadim nee na alimtu yaqinan, am naa xam-xam bu wóor ne anna mawlaaya kaana lii, Yàlla mii sama kilifa man la nekkal, saa su xëy ci sama yitte lay xëy. Wa anna al muqaffa man qalaani yardahu, yonent Yàlla muqaffa, yonent boobu nga xam ne moom la ñuy xeñtu ay mbiram, moom rasulullahi, képp ku ma bañ dana la alak, moom yonent Yàlla Muhammad. Li doy mbokk yi, kooku ku koy xeexalati, rawatina koo xam ni dafa juyoog sa bakkan rek nga ne ko noonu Seexul Xadim. Déedéet, du noonu Seexul Xadim, noonu sa bakkan la. Yow da nga bëgg mu topp la sa bakkan te topp nga ne ko noonu Seexul Xadim. Noonu ko ku ñu wutal sëriñ bi ay noonu amu ko. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.